Naa ñëpp fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga góox bala ngay naan bay simbu leex moox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ñii di ay immigré nekk fa nga xamante ni moo di ca Turquie, bawoo fii ci réew askan sunu gaal, lu metti lu tar la ñuy dund. Yëgle kaay gi naan man moom kay saf na, metti na fi ne nii kay soxla na ndimbal seen digganteeg policiers yi ni tulleeg maa la riir ma ni mbàccum gerte. Yëgle kaay gi naan man dañuy am di am bay am jafe-jafe passeport laa wax. Xam nga lii metti na, tar na lool. Ñuy xaar gouvernement gi nag mu jàppale leen ci racisme bi sonal leen torop, nekk loo xamante ni lu tar la lu ñuy dund ñoom ñi sénégalais yi ne ca Turquie. Ñoom nag nee ñu dañoo bëgg ku leen jàppale, ñoom sénégalais yi ca Turquie. Réaction la ñu soxla daar daar, autorité yi wax leen ci. Ubbil yéenekaay bi ñu wax leneen ci réew askanu sunu gaal gi. Ku yokkul dangaa wàññ boobaak ni gën a ñuy waxtaane dund gi ci réew askanu sunu gaal, ku ne naan kañ lay wàññeeku. Moo xoolal ma lii, soble ba yokku na. Ubbil yéenekaay bi, L'informateur ko duggee ka xamle doxantul waaxul ca marché Jolof ba. Yëgle kaay gi naan man prix soble ba kay yéeg la def ba jaaxal askan waa. Ubbil yéenekaay bi, jóge ci 30 waaxu jëm ci 300 ak fii réew mi toll. Ku ne xam na ni dañuy waajal li nga xamante ni moo di tabaski. Yëgle kaay gi naan man soble ak pomme de terre yokku na. Tribune yëgle kaay ni ma bul taxaw, demal fa nga xamante ni moo di ca daral ya. Ubbil yéene kaay bi, yenn góorgóorlu yi bu nu wattuwul du nu amu xar de, ndax kat yenn xar yi li muy jara cher lool ba àgg ci lool 200 000 ba 2 millions fu nu koy jëndee. Ah, yomb gi nga xamante ni moom la gouvernement gi noonu daa war a law lool ci li nga xamante ni moo di xari tabaski yi nu jëm nii feeñagul ci prix yi de. Tribune yëgle kaay ko xamle. Nay leer, waxuñu ay yére xale de, ay xar la ñuy wax laa wax, daa war a yomb ngir askan wi man cee jot. Tribune yëgle kaay naan lettre ouverte au président Diomaye Faye: à quand les assises pour la réduction des prix? Maa la ko wax. Moom Tribune la muy laaj mooy kañ la ñuy wàññi dundu gu seer gi ci réew askan sunu gaal. Segam ña nga toog nag di waxtaane li nga xamante ni moo di wàllum yoon ak yoonal, kañ la ñuy toog waxtaane dundu gi lée wàññi ko? Enquête yëgle kaay naan maan Union européenne ak fii nga xamante ni moo di sunu réew mi di réewum askanu sunu gaal laa la wax, daanaka seen juboo ci lu jëm ci wàllum napp gi yombutul. Union européenne nag ñoom dañoo dem ba nemmeeku ni réewum askanu sunu gaal gi nekkul pays boo xamante ni daa coopératif ci li nga xamante ni moo di xeex bii ñu jël muy lutte contre la pêche illicite. Yëgle kaay gi naan maan commission bi nag fas yéene naa amal ab dialogue bu formel ak Dakar, ndax kat ñoom dañoo nemmeeku ay exportation illégale yoo xamante ni yu Sénégal la jëm fa nga xamante ni moo di UE, ñu détecté ko cey sunu réew mi. Fii de la réew mi toll. Leneen lan détecté mooy courant bi. Ubbil yéenekaay bi, consommation d'énergie de l'État. Yëgle kaay gi naan maan facture bi ci jëmi boppam 70 milliards la ci li nga xamante ni moo di atum 2023, lii gën a bari. L'éveil yëgle kaay ko xamle. Fii ci Afrique, yëgle kaay gi di Direct News yëgle kaay naan man Sénégal ci jëmi boppam baata na record jaay la nga xamante ni moo di carburant ba ca pompe ya. Ubbil yéenekaay bi, prix ba ma koy jaayee daanaka bu wuree Afrique ba mu daj doo gis keneen ku ko koy jaayee. Seetal ma lii, depuis le 20 mai 2024, yëgle kaay gi naan man 990 francs CFA la ñuy jaaye litre super carburant bi li. Xoolal, demal ca Mali, 850 la ñuy jaaye. Burkina Faso 850 la ñuy jaaye. Ane lan moo tax laa wax askanu sunu gaal gi nekk deuxième économie de UEMOA ba pare nag am prix bu cher bi ci li nga xamante ni moo di carburant bi? Ngoog di autorité yu yees yi leen nag ñu ngi leen di woo bu baax a baax ngir ñu xoolaat bu baax li nga xamante ni moo di prix carburant bi le, di jàppale askan wi nga xamante ne xam nga nu ñuy doxee gumba tal na leen lul tëbiteer. Dundu gu seer gi sonal leen ba noppi, carburant bi bëgg a seer lool àgg ci lool tey fa loolu moom a fay métti nag. Formateur quotidien yëgle kaay naan man sulli nañ de, tàngalaat nañu ceeb ba wax ja indiwaat nañ ko. Ubbil yéene kaay bi, coowul 45 milliards yi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane du ministre de l'environnement laa la wax. PM ci jëmi boppam yëkkati waat na dossier balaa wax, tàngalaat ba mu tàng jër mu teg ci table. Ousmane Sonko PM waaw dekkal na wax ja. Audit rek moom kay lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg 45 milliards kat da dul caaxaan. Ci joojale jamono ku ñu dénk suñu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay woote ni ki le premier juin gi ñu jëm. Yëgle kaay gi naan man samedi waa set setal national la woote. Enquête quotidien yëgle kaay dikkaat ak ñun ci coowul jën li naama carton jaune la ñu jox askan sunu gaal laa la wax, ndax kat doon gi mu doon dëkk boo xamante ni non coopérative la ci li nga xamante ni mooy xeexu pêche illicite bi lee. Tribune yëgle kaay ni ma nañ dem seeti général Kandé mi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane boobaak ni ni laa la wax, moom mi nga xamante ni moom la ñu affecté ca Inde comme attache militaire. Tribune naa ma amaat nañ ci, xamaat nañ ci leneen lu yees laa wax. Ma nga naa ma général Kandé ci jëmi boppam lànk naa exécuté ordre Ousmane Sonko yi. Le PM moom ci jëmi boppam li mu bëggoon mooy dakkal accord yi nga xamante ni moo di ay accord militaire avec les États-Unis, Canada, Royaume-Uni ak France. Tribune yëgle kaay naan système bu nu mel nag waroon naa tax mu déglu mboole seen application yi nga xamante ni ñoo ngi ci réew mi ñu koy jëfandikoo, lu ci mel ni TikTok, WhatsApp, Telegram yi nga xamante ne Sénégal yi des koy utiliser laa wax. Ku wax lii wax la ca des. Libération yëgle kaay ni ma atum 2018 de la fa xew a yéeme te doy waar ci lu jëm ci wàllu masse salariale de l'État. Xoolal ma lii, ay agent yoo xamante ni ci atum 2018 ñaari salaire lañ doon am. Xoolal ma lii, ñu leen daan fay par virement bancaire, même montant laa la wax ñu koy encaissé en billet ci li nga xamante ni moo di fin du mois yi. Lii jarto waxtaane lees jara waxtaane ci réew mi moo bari. Bés bi le jour yëgle kaay indil ñu aw dorog woo xamante ni xawma ku koy jëfandikoo, waaye jàppal ni day faat moom. Dorog wi laa wax doy waar a tax ñu tudde ko panneau solaire. Nga sa bopp lay jàpp laa wax, day métti ba yàgg nga faatu nag.
Nag te nag li ci gën a doy waar mooy drogue bi day joxe diabète, di joxe cancer du poumon. 94 morts la ñu am ci 3 at yi fa nga xamante ni moo di ca Guinée. Maa la ko wax de, drogue sax nag daa baaxul, waxantuma laak bay rayee. Nañu wax ci leneen. Caaroy kaw laa jëm, ma ni scandale bu doy waar moo fa am. Les Échos yëgle kaay naan man benn adolescente boo xamante ne amul lu dul 16 at la ndijaayam ëmbal. Ay waay ndaw sàmba, ndijaayam laa la wax de. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Daloori juré ji nga xamante ni moom la sunu gaynde yu ndaw yu jigéen yi nga xamante ni ñoo am 20 ans, li ñu defa yéeme te doy waar. Ubbil yéenekaay bi, gagné nañu laa wax, jël nañu final. E waaye ndaw samba, double champion de l'UFOA. Ma ne gaynde yu jigéen yu ndaw yi la kay. Ubbil yéenekaay bi, won nañu Guinée Bissau ni duñ seen morom, tas sa baara mun a tës tës ga lanu def ba am ndam laa wax ci seen kaw. Lii neex na de, ma ne ko weesu na neex. Papa Gueye laa la wax de ci jëmmi boppam retour. Ubbil yéenekaay ci match yi nga xamante ni moom la ñu jëm di éliminatoire Coupe du monde. Papa Gueye ñoo ngi ko cay xaar. Sénégal RD Congo, ubbil yéenekaay bi ni ki le 6 juin ki ñu jëm la. Ana Gana Gueye, ndax day démarrer ndéet? Lu ci am ba des daal, match bango yee dëkk baa ngoog. Set setal la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi woote niki samedi à partir de 9 heures ci réew askanu sunu gaal gépp laa wax. Borom bale gi ne day gàddu baleem ñëw bale. Mi ngoog, ñoo ko déggandoo si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkeen Diop. Njiitum réew muy woote ak cet ci dëkkam kay na, macha Allah, loolu kay moom des ci sawar, des ci kontaan. Ah waaw, njiitum réew muy woote ak cet ci dëkkam. Ah, ku sañoon am ko nag, ma ne ku sañoon am ko nag. Waaw, moom kay bale gi moom kay di génn bale, gaa ñi génn bale. Ah waaw, maa la ko wax de. Te nag justice sans faille la woote nag, justice boo xamante ni justice bu am solo la, sans faille, sans faille, sans faille, sans faille. Ok, dégg nga ma, mi ngoog, mi ngi noonu daal. Réew maa ngi noonu, cey réew mi, cey réew mi. Bu ñuy wax ci waxi jën yi, ah, di wax ci waxi soble si jóge 30 dem 300. Ah, ñu yokk na de, 30 ba 300. Xanaa loolu mooy di doon ko ñaarte, doon ko doublé. Ah waaye yéen tamit nag wàññi leen waay. Ah, en tout cas dund gi daal moom la ni moom moo nekk li nga xamante ni daal fii nii moom la Sénégal yëpp di xaar ñu ne wàññeeku na. Waaye nag yéen moom pompe carburant yi moom duñu ci wax moom. Ah, carburant bi ci jëm boppam duñu ci wax. Ah waaye ñun Sénégal ñu ngi wër Afrique ba mu daj boo wàttiwul nag, ah, moo ciy gën a cher la lii di carburant. Waaye loolu duñ ci waxtaan. Le Sénégal bat tous les records en Afrique. Xam nga lii dafa doy waar. Ah, ci dëkk boo xamante ni nee nga yow yaay deuxième économie UEMOA, est-ce que war ngaa afficher benn prix bu élevé nii nag? Le 20 mai 2024, 990. Seetal loolu. Ah, baax na, waaw, baax na. Gis nga boo xoolee prix bi nga xamante ni moom la ñuy wax pour monde bi yëpp daal, nee nañu 810. Xoolal 810 ba 990. Ah, carburant bi yow, carburant bi ni mu yéegee ëpp na. Ah, lii nag jar naa waxtaane moom. Moom kay jar naa waxtaane moom. Tet tet tet. Ah waaw, Guinée ak Mali ñoom ci 840 la ñu taxaw. Kon ñun bu ñu yéegee ba 990, loolu nag doon jar naa waxtaane, nu xool nu ñuy wàññi koo nag. Ah waaye nanu fexe mu wàññi ko waay. Ah waaw kay, waaye coowul 94 milliards yi yooyu moom mi ngoo ko rek. 94 milliards moom, xam nga ni nguur gu yees gi duñ ko bàyyi noonu muy sedd. Tax na ba ki nga xamante ni moom moo di Seydina Ousmane Sonko, ah, noonu la ko gaañ di wooye di PM ci jëmmi boppam. Waa nee na nag moom dañ koy audit, moom dañuy xool mbir mi ba mu leer nañ ni aw bëccëg 94 milliards yi. Ah, soxna ma kii naa ma waxal ci dorog bi, lu ma ciy wax ak kee nga xamante ni moo ëmbal aw jarbaatam, lu ma ciy wax. Yow sa jarbaat bu am 16 ans, xalaatoo ci lenn lenn lu dul di ko sàkku mbaa nga di ko ëmbal. Jarbaat koo xamante ni yaag ndey ma bokk mbaa yaag baay ma bokk, loo ca am ak loo cay wuti? Ah, xanaa loo xemmem xemmem bëgg jigéen, bëgg jigéen, man faa bàyyi koo xamante ni yaag ndey ma bokk mbaa yaag baay ma bokk nag. Ah waaye lii nag jar naa waxtaane nag.
Ah, leneen li nu war a waxtaane, maa ko diggee de, maa ni woon képp ko commentaire ak koo mën a nekk dinaa tudd sa aw tur. Waaw, laaj la ci loo nekk. Waaw, bu ma la mënee wax sax fu dëkk, ma wax la ko nag sax nag, bu ko defee waxtaan wi gën a neex. Waaw, kon nag képp koo xamante ni yaa ngi ni teewlu bi gën nañ la jox leen seen wàcc waaye kontaan nañ leen tamit di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen yi ñuy déglu la. Ba tax na nag ñu ngi leen di bëggee, di leen wax ni teewlu gi ngeen ni teewlu, ñun ñu ko raw leen di kontaane. Bég bi ngeen di bég ci déglu gi rek, ñun teewlu gi ngeen di teewlu te xam ne yéen a ngi ni teewlu, bég bu ko raw leen ciy bég laa la wax. Waaw, kon pour la bëggee naa la, di bëggee laa Diop, di bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, ñëpp Kéba Dia, ñoom Abdou Kane maa ngi koy bëggee, di bëggee bu baax a baax a baax a baax Mamadou Mbaye Diagne, maa ngi koy nii bu baax a baax, di bëggee Issa Dangoura. Ah, maa ngi bëggee Touré mii. Waaw kay, Touré si mii maa ngi koy bëggee ca Ayre Lawo. Ayre Laawo nag moom ñoom dañ may bëggee, wax dëgg nag awma seen fay. Papa Ngom, ah, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Fall Café Touba, maa ngi lay nuyu. Baye Modou Yadd, Serigne Abdou Salam Sarr, Maguette Cissé, madame Touré borom bës bi, maa ngi leen di biggi, di leen jox seen wàccuwaay yi. Waaw, ma man merci. Ma awdi ndeysaan, xoolal kii naam Fall, damay revue de presse xale, réussite totale dans ta vie, nous sommes très fiers de toi. Waaye yow mii kontaan naa ci yow di billaay. Seen maa ngi lay nuyu, Mbay seen Mor Cheikh ka ngi nii, Binta Sarr, Khady Pouy sama xarit borom Turki. Waaw, wax nga dëgg de. Oh, daa mujj feebar. Ay Khady nag, waaye wóoroo feebar de, borom Turki. Ndeysaan, yaay ji moo génn àdduna te ma nga ca Turki. Ndeysaan, lii metti na lool. Dame Kunta, Mamadou Diouf maa ngi koy bëggee, ma bigee Guèye, maa ngi bëggee Saliou Sila, Ami Jabaay, noo def? Lamine Touré, Lamine Cuuraay, ah, Lamine Cuuraay, Lamine Cuuraay, ana waa Gambi? Sam Seck, Tafa Boy, Mamadou Guèye, Khoudia Baye, maa ngi bëggee Maam Jaara, Michel Tine, di nuyu bu baax a baax Astop Diop, Cheikh Omar Diop, Soda Mbodj sama xarit, Dame Kunta, waaw, Samba Balde, Modou Lay Bey, Modou Kane, Cheikh Mamadou Saw Diaw sama xarit, maa ngi bëggee Mas Puy, Cheikh Wade, waaw, Tafa Diop a ngi nii ak say Cheikh Say, waaw, Cheikh Sëy, Cheikh Sëy la tudd, waxal tuddu jàmbur wi normal, waaye te nga bal li ngay def nag. Ah, xanaa kon ma nuyu ñëpp kon pirum ndëri ba Gosaas, Matam ba ci Kicoor, madame Diallo, maada maada maada, madame Diallo mo laan woy wa dum doonati sax wee teet teet booy do booy do booy do nag dañ ko war a génneel clip nag. Barke Cheikh, nuyu naa ñëpp, bigee ñëpp, jàmm ci la lépp xaj gaañ yi. Mbaa am ngeen xar? Ah, mbaa am ngeenum xar ak xartum? Yàlla na ko ñëpp am waay ci barkeb laa ilaha illallah, waaye barke Sidina Muhammad, waaye yàlla na ñëpp am xar waay. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu ci yéen. Képp ku ko yitte woo waaye yàlla na la ko yàlla may ci am bu gaaw, bu yomb te neex, ànd ko wér ak xéewal. Jërë ngeen jëf gaañe, ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Dame.